Ma waxati, ñu ne waxati naa. Adji Raby Sarr, yow laay waxal en tant que jigéen comme man. Ñu dugg ci weeru mars, muy weeru sargal jigéen, ñuy sargal suñu yaay jàmbaar fàq tëdd, ku ci mel ni jigéen Waalo ak Aline Sitoé Diatta, Yacine boobu, ñooñu nga xamante ne tey am nañ histoire ba xale yi di leen roy comme référence ci jigéen yoo xam ne ay jàmbaar lañ. Yow nag, seytaane bi dëkk Ukraine, am fa appartement, jël waa bleu blanc rouge jox leen salle bi, jël waa vert jaune rouge jox leen pantere bi. Yow moom xam naa ne waañ ba lañ la jox ndax mënta ñàkk. Waaye nag damaa yaakaaroon ne boo génnee wasin nga ngay wax, waaye ginnaaw si ne wasina goo. Barki démb moo njaay la ñu gagné Coupe d'Afrique, ñu ngi soog a am étoile, du yaa ñu koy yàqal. Lenn nag bëgg naa nga xam ko, Ousmane Sonko moom, mu neex la mu naqari la, mu neex ko mu naqari ko, moom ñu nag moom dee moo ñuy tàqale dee, ndax Sénégal bëgg nañ ko ba pare.
Adji Sarr, Adji Sarr, encore Adji Sarr, Adji Sarr, dangaa mënta dimbali nit ñi, dimbali Sénégalais yi. Yéen fu ñu toogee ba am suñu stabilité ci Sénégal, nekk ci jàmm, ngeen génneeti Adji Sarr muy fenati. Adji Sarr, fen nga ba 14 personnes dee ci Sénégal. Yow loolu doy la, nga ne da ngay continuer di fen. Adji Sarr, yàq nga image yu Sénégal. Adji Sarr, yàq nga deru jigéen. Adji Sarr, def nga lu bon, def nga lu ñaaw, ndax la alalu àdduna. Adji Sarr, tu es entrée tristement dans l'histoire du Sénégal. Waaye nag ñun jigéen ñu ngi lay muñee Ndeye Khady Ndiaye ñi nga xamante ne elle est entrée dignement dans l'histoire du Sénégal. Adji Sarr, dimbali nit ñi. Waaye nag yow sax, man dama ni sax duma woon wax say wax, ndax bu kenn nawloo man duma wax say wax. Yow, journal Le Soleil bii ci Sénégal sax wala yeneen journaux yi nga xamante ne ñu ngi ci Sénégal, amoo ci sax accès. Kon nag boo demee ba atterrir le monde, kon y a des bras armés derrière toi. Gis nga ñooñu nag, bu leen ko jaralee ba tollu leen foofu, lan moo leen teree tëgg procès? Wax ji procès dama koy leeral. Yéen diaboliser ngeen Ousmane Sonko fii ci Sénégal, jàllul. Léegi nee na da ngeen di internationaliser mbir mi, ça ne passera pas. Gis nga patriote yi nekk Sénégal gii nga xamante ne daf leen jaral ñu xeex ba tëdd ba ay bakkan daanu ci, ñu ko raw ñoo nekk ci diaspora bi. Seen lii ça ne passera pas. Jaral na leen ko ba jaral leen ko, tëgg leen procès. Mais de quoi vous avez peur? Lan ngeen ragal? Tëgg leen procès, wàcc jeex. Lii jaru ko, ndax du jàll. Campagne de diabolisation bi du jàll. Ousmane Sonko, li ngeen koy tuumaal, lu ko gën a yées yéen a ngi koy def. Ba leen jàmbur bi, ba leen doomi jàmbur bi, ngaan leen mu wadd. Ousmane Sonko talu leen, talu leen tey, talu leen suba. Moom ma ngay gorop ca Ziguinchor, te dina fi réaliser lu nga xamante ni ca Ziguinchor boobu di ngeen ci xëppi seen bët, di ko ci teg mu leen di naqare, te du ngeen ci man dara. Ba leen jàmbur bi, taal bu Yàlla taal nag, sànni ca matt moo gën fay ko. Ousmane Sonko gën na leen, raw na leen, jiitu na leen sànni karawaas. Du ngeen ko dab mukk, du ngeen ko dab. Moo leen gën ci juddu, gën leen ci ndey, gën leen ci baay. Ba leen jàmbur bi, ba leen Ousmane Sonko. Yéen lan la? Yéen, Ousmane Sonko bi ngi toog di liggéey liggéeyam, bu waxee ngeen ne lu tax muy wax, bu noppee ngeen ne lu tax muy nopp. Ousmane Sonko du leen faale, du leen tontu. Ñun ñi ñoo leen di tontu, ñoo leen di wax ak yéen, parce que yéen ay baadoola ngeen, baadoola ngeen, xamoo leen seen bopp, ñàkk ngeen fayda, ñàkk ngeen personnalité. Yéen lii lan la? Yéen ngeen di mel ni dëmm ci kaw doomi jàmbur ji nii, munoo leen a ba kii. Dimbali leen ñu waaye yéen soof ngeen torop te mën a fatt nit. May leen ñu jàmm.
Gis naa Adji Sarr aw ba nit ñi waxu la aw, man maa la wax aw sa kanam nga niin u ñëw sa mel ne jungob. Adji Sarr, dimbalenu mois de mars laa nu enu woon, ma ne u ebbinu. Adji Sarr, dimbalenu mois de mars ba jotee ñaaw téef gi da la bëree. Aw jigéen ja bon laa, jigéen ja koor yaram, jigéen ja seytaane rajim laa. Adji Sarr a lekkab sarax yaa gannaaw. Adji Sarr a ngi ñuu sa mel ne jingob. Adji Sarr a ngi mel na ñuu sa mel ne toos. Adji Sarr a ñuu sa lekkab sarax yaa gannaaw. Gis naa Sénégal gi jàmm rek. En 2022 la fi metti woon ak waay dina dañ te du aw aanu koo tegaat. Aji bàyyil Sonko. Sonko Yàlla daka taal te tàkk na mu la keneen ak keneen. Sonko ba fekkoon ne Sonko ñi ko bëgg sax daf bëri. Aw Adji Sarr, dimbali ñu. Sa gémmiñ gi mel ne rato. Adji Sarr, sa kanam gi mel ne oos. Aw ñuus naa mel ne fa tëbët. Aw angoor ray sa kanam gi xamante ne kanam ak seytaane rek laa maa jox te balaa maa dee unaan daxala vocal le Sénégalais, est-ce que sax duma jub awa kooku la ko santa sib sar. Adji Sarr, balaa ula toog ma ñuus laa ñuusa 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 ñuus ba mu duróom ñuusit. Adji Sarr a lekkab sar, man maa ko wax lébu ba jigéen ji may ñu jàmm nag. Dégg naa mars moom ala say rab, mois de mars say rab la.
Mënulaa romb mois de mars, waaye mars ab ren jii, barka Rasulullah, laa si bañul bañu ñekku si, laa si bañul bañu ñekku si. Mois de mars bi dara du yëngu. Gis naa Sénégal njaay gii, jàmm asalaam. Ñun ñoo le pays de la teranga. Aji ba fekkee bëggulaa ñu pays, demal beneen ab dëkk, demal sa dëkku guerre ya, ndax ñu bombardé la fa sax nag. Aw lekkalab sarawaay.
Salaam salaam. Adji Sarr, billahi dag ñu yeb. Adji Sarr, yow Ndeye Khady Ndiaye nga jox ko poison, doomam di dee ci biiram bi, xale bi juddu juddu rek dee. Yow 14 personnes dee. Yow nga dem li nga wax Jeune Afrique, dañ ma violé quatre fois, dañ ma violé cinq fois, munuma génn, munatuma dem fenn. Ñu ma gisale léegi nga def say tresse yu baax, sa bopp extra tresse, ah, di TikTok di kukkale Sénégalais yi. Nit ñi deewoon bis ni ki tey, boo ko xalaatee, bis ni ki tey la nit ñi deewoon. Adji Sarr, yow doomaraam, yow lekkkatu nit nga wala vampire nga wala lan nga? Gis nga ni nekk sa gannaaw nag, ñu ngi lay nax. Gis nga ñi nekk sa gannaaw, ay nit a ngi dee ndax ñoom faalewuñu, ay formation lañ. Yow nag sa bis mu yéex mu gaaw dina am. 2024 dinañ wàcc. Suñu wàccee, Sénégalais dinañ def en masse téegal sa ndey ba yow ba ngay dee dootoo ko fàtteeti. Yow da nga def ne yaa ñu moom wala dang ñu yeb. Yéen yab nit ñi la gën a nirool, yab nit ñi. Yow def wax li ngay wax Jeune Afrique, yow lu la fa yóbbu? Tubaab yi, lan moo tax yow nga am droit dem ba ci tubaab yi? Parce que dafa am ñoom doole ñu nekk sa gannaaw. Ñoom nag ay nit yàgg nañ dee ndax ñoom ñu continuer seen vie. Yow xalaat ne tuuti nga ci ñoom, faalew ñu sax sa ndey di dee balay faale. Yow nag continuer li nga nekkee bisin ci bisi. Imbécile pire boo koy wër mooy Adji Sarr. Yow yaay doomaraam, def li ngay def ba pare toog di TikTok. Yow yeboo Sénégalais yi. Non, yow doo nit. Lii nit ku lucide, ku jàng, mais jàngoo sax, illettré nga, doomaraam. Suma xol bi dafa jeex tàkk ba ma la gisee léegi ngay live di TikTok. Yow dang ñu yàpp, Adji Sarr, yow ñun dang ñu yàpp. Yow doomaraam nga rek, imbécile bi nga doon.